Cheikh Bara def na déclaration de patrimoine?
Deful.
Ah.
Deful.
Da koo ñeme.
Deful.
Da ko fu mu koy defee?
Lu tax ñeme ko?
Cheikh Bara, oto bi mu jënd 90 millions, fu mu koy jëlee?
Ah, mais alalam la.
Alalam, garabu garab.
Ah, mais mën na nekk alalam la parce que.
Ba Ndiaye, këram gi rek ñeme ko déclaré. Waaw, man nag Cheikh Thioro Mbacké laay laaj bu ñu defee déclaration de patrimoine. Am na benn booy bu dëkk Touba bu ne woon Cheikh Bara Ndiaye dafa am sept kër, ba gars yi doon filmer ay kër fii ci Dakar fu seer, ne Cheikh Thioro Mbacké moo ko moom, mu ngi koy tabax. Cheikh Thioro Mbacké, war ngaa def sa déclaration de patrimoine, ñu xam loolu yaa ko moom wala moom moo ko. Mais dama leen wax ñaari ñii ñu tudd ci région de Matam moom, Farba Ngom moom, ku ko tudd ci déclaration de patrimoine da nga koo tooñ. Da ngeen koo jàpp, tëj ko 14 mois, mu tëdd ci biir kaso bi, ngeen may ko liberté provisoire sur contrôle judiciaire. Ñu ngi ci procédure non lieu. Su Farba Ngom amee non lieu ba pare nag, ay société la yor. Promoteur immobilier, promoteur terrain, société agricole buy bay ak société yuy sàmm. Loolu nga xam ne Farba Ngom am na ko, ay société yuy def créance ak société yuy def courtage. Société yooyu, ma ne société yooyu nga xam ne moom la yow di liggéey ba fortune, dinañ jël déclaration de patrimoine honorable député maire Sagna Farba dem déposé jóg. Mais mënoo tëj nit, mu jox la caution, nga hypothéquer alalam, ne ko balaa ñu lay joxaat sa alal ji, nanguwuñu la defal jël caution bi, waaye dañuy téye même alal ji ba pare tëj la. Kooku dund injustice boobu, nga téye ko, tëj ko, chambre d'accusation ni kii dañ ko war a bàyyi ndax deniers privé la, du deniers public. Diggante Tahirou Sarr ak dem bàyyi ko. Farba Ngom toog këram di xaaw noonu yëpp, nga ne ko léegi dugal, demal dugg pôle judiciaire financier, xaalis ba nga déposé ji woon si caisse de dépôt de consignation, yow nga dem foqo ci ko ñëw ak këyit yi nga leen joxoon, say këyitu kër yi nga garan, nangu ko, ñëw toog di def. Farba Ngom buy def déclaration de patrimoine te yaa ngi téye alalam, ci ban base la koy defee? Tooñ baaxul. Da ngeen di bàyyi ba lijjanti tooñ ngeen tooñ Farba Ngom ak Tahirou Sarr ba pare, ngeen doog a laaj Farba Ngom en tant que maire, en tant que député, lan mooy son déclaration de patrimoine. Farba Ngom alalam nëbbu ko kenn. Promoteur immobilier le promoteur terrain, yor ay société am di liggéey. Dina leen wax lam fam projet bu yim nam investissement yi, parce que Farba projet d'investissement la, dafa nekk promoteur immobilier, ay banque di ko lebal xaalis, muy jënd ay terrain di ko jaayaat, di am bénéfice am, ndax banque yi ku óolu lebal la. Mu nekk promoteur immobilier, banque yi di ko lebal xaalis, muy tabaxi immeuble, di ko jaayaat ay appartement, di delluwaat banque yi seen xaalis. Yooyu kay yomb naa justifier. Mais kooku mënoo ñëw di ko laaj caution, mu ñëw cautionner alalam, nga hypothéquer alal ji, téye ko ba pare, xëy naan Farba Ngom deful déclaration de patrimoine. Ahmed Aïdara ak yéen ñi koy wax, bis bu Farba Ngom amee non-lieu total, dina def déclaration de patrimoine, yóbbu ko OFNAC, Sénégal yi teg seen bët. Parce que Farba amul lu muy nëbb ak lu muy laq-laqal.
Est-ce que ab ministre war na mën a taax ba ki nga xam ne moo di le président de l'OFNAC, Moustapha Ka, nee na dafa dem ba à la fin moo doon moo mujj di woo ñenn ci ministres yi pour ñu ñëw def ci seen déclaration? Est-ce que da waroon nañoo toll boobu?
Non, du yoon moom, du yoon, du yoon. Xëy na ministère yi chargé, parce que tamit gérer état duñu ay caaxaan. Un ministre de la République, il est très chargé. Te déclaration de patrimoine nekkul da ngay toog nii rek bind. Cabinet ngay ut, ànd ak moom, mu saytu sa alal ba xam ne lii la war a doon exact, mu dem déclaration de patrimoine, da nga koy fay. Ki la audit bi, ki lay defal audit ba mën a teg sa patrimoine déclaré ko. Yow doo toog rek di xalaat naan maa am fii, maa bind lii, maa bind lii.
Maanaam day nekk lu leer.
Day nekk lu leer nañu, lu nekk ci base. Yow cabinet bi nga jël fay ko pour mu defal la sa patrimoine, cabinet certifié la bu jaar yoon, bu tegu, boo xam di nga mën a déclarer. Ku am nag sa benn kër ak sa, mën ngaa jël sa ordinateur rek bind banque sangam baa ngi nii, relever say compte bancaire wala nangam ak nangam, ne lii laa am fii, dem yóbbu ko quoi. Mais un homme d'affaires bu yor ay chiffre d'affaires yu bëri di liggéey, kooku déclaration de patrimoine am, ça prend du temps.
Est-ce que c'était pas, par exemple, yow en tant que ministre, tu dois t'y préparer, pas préparer?
Ah non, xam nga ministre bu ñu nekk war nga ko préparer, parce que ministre dañu ne la booy dugg da nga def déclaration de patrimoine, booy génn da nga def déclaration de patrimoine.
Donc tu dois y préparer.
Woowoon nañ ko préparer tel pour mën a def seen déclaration de patrimoine depuis tel, mais comme lancé nga ko, yaa ngi koy woo, nombre bi mu wax ne jot nañoo déclarer, wax dëgg Yàlla. Procureur yi ma dégg mu tudd nag, ñoom it nañ leen may temps. Bu fekkee politique procureur yu fortuné la, parce que nag am na salaire. Léeg-léeg damay bañ ñu ne nit lu tax mu am alal. Yow boo amee salaire boo xam ne li ñu lay fay dañuy bañ kenn ger la. État du Sénégal di fay ñenn ñi ay 15 millions, ay 20 millions, nanga mu leen koy fay pour yow bañ kenn ger la. Yow nga doon inspecteur des impôts, doon amay fonds politique. Trimestriel bu nekk nga doon am lu toll ci 52 millions, parce que en tant que ay fonds politique pour nga jub pour mën a fay ko impôt normal. Xaalis boobu mënoo koo lekk. Boo ci tabaxee ay immeuble, nga jëndoon ko, immeuble bi Dakar suufam day avancé. Boo nekkoon inspecteur des impôts en 2098, kër goo ci jëndoon, tabax ko jamono jooju, kër gi valeur am moo toll ci, bu ñu ko estimé instant yi, mille ay mën naa doon ay milliards. Mais ba nga ko jënd di ko tabax tollul noonu. Milliards yi nekkul yaa ko liggéey, mais avancé dëkk bi moo tax sa alal toll noonu.
Farba Ngom bu jëloon benn immeuble tabax ko en 2015 wala mu tabax ko en 2018, 98, immeuble yooyu mu tabaxoon en 98, tabax ko 2000 ba 2001, boo xoolee immeuble yi fi mu nekkoon, valeur bi immeuble bi nekk en 2026, waxuma la immeuble bi kese, mais day fekk suuf si yokku na yokkuwaay boo xam ne bu ñuy estimer immeuble bu nekk ci secteur boobu léegi, mètre carré li muy jar moment boobu la ñu koy estimer. Léegi mën nañoo génne benn nga ne fu mu jëlee milliards yi, fekk moom dafa jëloon alalam investir ko. Léegi bi mu ko investir, secteur yi ñu ñoo seen valeur moo yokku. Léegi valeur boobu la ñuy jël dugal ko ci déclaration de patrimoine bi. Am na milliards yu cee yokku ndax nombre yi dañuy bëri. Nga defe ne milliards yooyu mu liggéey la, mais milliards yooyu avantage su àdduna bi moo ko jox milliards yooyu. Léegi nag bu ko defee ñu ne non, kii alal ji mu yor fu mu ko jëlee, fekk ne alal ji am na ci loo xam ne bi muy investir, investir na 200 millions, mais fi mu investir woon 200 millions, léegi boo demee te kër googu bu la ko doon jaay mën na koo jaayee 3 milliards. Boo jëndee benn terrain 20 millions, 30 millions à l'époque, nga tabax ci benn immeuble def ci 200 millions, léegi fii immeuble bi nekkoon, léegi terrain bi ay milliards lay jar. Almadi gii bu njëkk ku ñu ko mayoon doo ko bëgg. Man cité avion fii gis naa ñoo xam ne 300 000 lañ jëndee woon seen terrain. Man sama kër fi ma dëkk, bi ñu koy jënd, ñu ngi ko jëndee woon 1 million 500 en 2003. Ki jënd sama côté kër en 2017 mu ngi jëndee 17 millions. Ki jëndee sama kanam ren jii di ko tabax mu ngi jëndee 90 millions terrain bi nekk en face de sama kër. Léegi man sama terrain ñaar bu ñu koy estimé ñaata lañu koy calculer? Man maa ngi jëndee woon 1 million 500, te bu ñu koy calculer léegi dañ koy calculer à 90 millions. Les 90 millions yi man jëndewu ma ko woon. Mais valeur du terrain bi fi mu toll moo ko yóbbu foofu. Loolu boo gisee ma di ko wax, day déclaration de patrimoine yi ñuy wax nañ ko publier. Mën nañ koo publier, ñu jàpp fi nit di yàq deram, fekk dafa nekkoon ab fonctionnaire, def prêt ci salaire am, tabax ay kër di ko louer pour sécuriser alalam pour ëllëg njabootam. Léegi nag kooku ñu jël kër yooyu ba mu koy tabax, coût bu moyen la ci defoon, mais valeur suuf si mooy yéeg, valeur bâtiment yi yéeg, appartement yi gën a yokk ndax centre ville la nekk. Léegi kër gi valeur am yokk, nga def ne waaj daa sàcc xaalis, fekk waa ji investissement moo dem ba yegg fenn fi. Loolu tamit bu ñuy def déclaration de patrimoine nañ sóoraale loolu, bu ñuy publier ay déclaration de patrimoine jàmbur tamit nañuy sóoraale loolu. Waaye nag ñun ñu ngi fii ci suñu biir, kuñ ci def sa déclaration, xaw ma kan de, waaye xaw ma bon ma, mais bu Farba moom fii kenn du ko fenalee moom. Xaw ma bu kan de moom, waaye bu sama leader honorable député maire Sagna Farba, su ko neexee ne bind suba. Ndax man bañ naa ko ba benn, man mi yore, man mi coordonné communication, man ci BTP laa def. Man benn entrepreneur laa, ci milieu BTP laa nekk, te BTP moo tax ñu xamante tabaxal ko. Man Wakaam gi la dëkk, loolay suñu xaritoo. Xam naa suuf su ne jamono ñu koy tabax ñaata la suuf si doon jar, biñ paree départ ba ñaata la appartement doon jar loué, biñ egsee fii fet suuf si lu muy jar léegi ak dem. Ndax man déclaration patrimoine Farba sa jarul muy wut expert. Mën naa ko Mën naa ko def.
yow mun na, yow rek mën nga koo def. Ah, ok.
Farba moom jarul muy seeti expert, na ma woo.
Ok, balaa ñoo ñëw ci dernière question bii, dañ koy tënk rek parce que am na émission bu war a daw ci kanam. Muy li nga xam ne moo di xeetu jàpp.